Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyu yi al xalifatul am lil muridin Maulana Cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko ba naali mu naalal islaam ak yoonu murid meegale yëpp dañu ànd ko ak moom. Di ziyaare mbooleem murid yi, rawatina soxna yi nga xam ne jamono ji ñu toll ñu ci bëree bëri ñu ngi dëgmal jëm ci dëkk bu màgg boobu di Poroxaan, di dëkkub soxna Jaaratullaahi Mariam Buso, doon jigéen joo xam ne royukaay la ci aw doxinam, ci nim nekkee woon ak sangam ba di Mammoor moom soxna Anta Sali Kan, ak it nim nekkee woon ak dëkkandoom yi nga xam ne ñoom la doon bokk di sàkku yiw ak tiyaaba ak ngërëm ci kër sëriñ Mammoor, ak mboolem ay dëkkandoom ak ndongay daara yi nga xam ne ñoo doon jàngee ci daara yi sëriñam bu tedd boobu. Soxna Jaara nag doon koo xam ne ku mat a waxtaane la, ndax ak dundam dafa gàtt lool te bari ay njariñ, fees dell ak luñ ci mën a jëlee ci ay bind. Xam ngeen ne mi ngi gane jamono 1833, jóge fi 1866. Kon da ngay gis ne soxna Jaara fanweeri at ak ñett rek la dund, kon dund gi gàtt na lool. Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala wërsëgale ko tamit ak njaboot gu tedd, gu baax, gu yiiw, gu sell, gu ñu xam ci jaamu Yàlla, ku ñu xam ci dëgmal jëm ci seen boroom. Kadi ab taawam di sëriñ Mammoor Mbàkke, ñu gën koo xam ci Mammoor moom soxna Jaara Buso. Ka ca tege di as-Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu, ka ca tegewaat di sëriñ Habibullahi Mbàkke ak soxna Fatimatu Mbàkke. Kon ñeenti bant yi rek la ko suñ borom joxoon moom soxna Jaara. Ñu fas yéene nag jàngat xasida gu am solo goo xam ne sëriñ Masamba Mareema Jóob moom moo ko bindoon di ci tàgg soxna Jaaratullaahi Mariamu Buso. Sëriñ Masamba Mareema Jóob nag kenn la ci ndongo yi nga xam ne ñoo doon jàngee ci daaray sëriñ Moor di sangub soxna Jaara, nekkoon boroom këram. Mu tàmbalee ko ginnaaw bismillahi rahmaani rahim ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne xasida gi ak xasida la goo xam ne ku ñuy wax as-Seex Masamba Mareema Jóob da ciy tàgg ummul muminin, maanaam nday jullit yépp, di suñu sang Mariama Buso jaaratallahi radiyallahu anhuma, yal na leen Yàlla gërëm ñoom ñaar. Mu tàmbalee ko xamdan liman jaala al islaama wujdaana wal kufra wal jahla xusraanan wa fuqdaana, azka salaati ila anma salaami ala Muhammadin saada man lillahi qaddaana, wal aali wassaxbi wal qaafiina millatahu ma nawwarat millatul islaami buldaana. Mu tàmbalee xasida gi ak cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo def lislaam muy lu am, waaye ak cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo def lii di ak kéefar ak réer mooy ak perte, waaye muy ak ñàkk. Kon lislaam dëgg-dëgg mooy la am, waaye réer aku kéefar ak ñàkk rek la aku perte. Mu ne gën gaa sell nuyoo ak ay ñaan mi ngi jëm ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sangub képp koo xam ne yaa ngi diine woo diiney lislaam.
Ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Di julli ak sëlmal ci mbooleem ñooñu yonente bi ak saxaabaam ak ñi nga xam ne dañuy xeeñtu yoon wi nga xam ne ci la yonente bi jaaroon di yoonu lislaam. Fi ak lislaam mi ngi nekk di yoon woo xam ne dafay leeral mbooleem réew yépp. Wa baad fal qasd bil manzumi matxatuna li samxati summiyat bi jaaratil aana. Mu ne ginnaaw bu loolu jàllee nag, li nga xam ne mooy li ma tax a jug ba tax ma way way yi mooy dama ci tàgg soxna su sell, soxna su baax, soxna su yiw, soxna su tabe soo xam ne moom la ñuy tuddee Jaara ci waxtu wi may waxe yéen. Xam ngeen ne soxna Jaaratullaahi Maryam Buso, turam mooy Sayyidatu Maryamu Buso, noonu la tudd. Waaye Jaaratullaahi mooy dëkkaale bi Yàlla bu jigéen. Li ko waral ñu ko koy dàkkantele mooy fonk boromam, mën a jaamu Yàlla ci lu jëm ci bari ay julli, bari ay koor yum daan def, bari tamit ay naafila yoo xamante ni daan na ca taxaw, comme ni ko Cheikh Mamadul Bachir radiyallahu taala anhu junjee ca téeréem ba di Minanul Baaxil Xadim: wa kaanatil walidatu Maryamu jaaratullahi salihatan afifatan dayinatan kathirata salaati wa sawmi wa sadaqa. Wax ci moom ay jikko ak ay melokaan yoo xam ne nekkoon na ci sang bu baax bu tedd boobu di soxna Jaara. Mu ne asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun xasaban tafdiluha baana. Mu ne soxna si may tàgg de di soxna Jaara, ku tedd am réew mu bàyyi ko, waaye ku tedd aw askan la, doon koo xam ne ngëneelam feeñ na ba ñépp xam ko, ba ñépp teg ci seen bët. Mutiatun rabbaha wa sayxa sayidaha ardathu afaaluha lillahi idmaana. Mu ne soxna la woon soo xam ne ku daan topp boroomam. Soxna Jaara xamoon nañ nim manee woon a topp Yàlla boroomam ci ndigali suñ boroom yi, kenn mënu ko ci woon ci xeeti jaamu Yàlla yépp nag, ya cay farata ak nawaafil yi yépp la doone woon koo xam ne royukaay la ci woon, ku ci ràññu ko la woon. Waaye yemut ci topp boroomam rek, waaye da daan topp sangam ba di boroom këram di Mamoor moom soxna Anta Sali Kan. Kon da daan boole topp Yàlla ak topp ab sëriñam, doon lu am solo loo xam ne jigéen ñi war nañ ko cee royee, ndax jigéen topp borom këram bu topp Yàlla day farata ci moom, waaye topp Yàllaat day farata ci moom. Kon bu mu ci bàyyi bu ne rek mel na ne am na bu muy sàggane, te ñaar yooyu waru cee sàggane benn. Jàpp naa ne lee ko tax a des Poroxaan, ndigal moo tax foofee mu mujje fa ba tey jii ñu denc ko fa, ba màggalu Poroxaan ñu koy màggalee foofa. Ndax su doonoon koo xam ne toppul ndigal, amaana loolu du am, waaye topp ndigal moo ko may loolu mu am. Kon loolu jigéen ñi war nañ cee jàngee ay bind yu rëy rëy. Mu ne moom soxna Jaara de ay jëfam yim daan jëf, jëf yi ci boppam gërëm na soxna Jaara ngir saxoo gim ko daan saxoo, te jëf yi da ko daan def ngir jëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Amul lenn lu mu daan def moom soxna Jaara jublu ci ngistal, wala amul lenn lu mu daan def moom soxna Jaara jublu ci puukareewu wala ndamu, waaye lépp da ko daan def ngir jëm Yàlla boromam subhanahu wa taala. Mu daal di cay teg ne fa lam tuhin ahadan walam tushin abadan walam tubin ahadan man aabaha maana. Na soxna Jaara de musta doyadal kenn, amul benn mbindeef boo xamante ni histoire bind na wane na soxna Jaara mas na koo doyadal, musta am. Waaye mës sa ñaawalit jëmee ci kenn, mës sa ñaawal jëmee ci boroom këram bi mu nekkaloon, mës sa ñaawal jëmee ci ñim nekkaloon ca kër ga doon sàkku ngërëmal Mamor moom soxna Anta Sali Kan, mës sa ñaawal jëmee ci njabootam, mës sa ñaawal tamit jëmee ci njabootu ñam nekkaloon ak taalibey Mamor. Waaye mu teg ci lu am solo, mu ne walam tubin ahadan, mësta yanu ndabal fay, mësta yanu ndabal fay moom soxna Jaara. Mu ne man abaha maana, képp kom te ni yaa ngi koy ayibal, yaa ngi sikkal soxna Jaara, na leer na yow sikk soosee nga koy jéem a sikkal, nar rek nga cay jëlee. Mooy ku ko sikkal ku ne rek Wax na lu safaanuk dëgg, kenn mënu koo sikkal ci benn côté. Man xaawalu xaajatan fi milkiha wajadu nujhal xawaaiji la yalqawna xirmaana. Dina képp ko am te ni dangaa am aajo wala soxla soo xam ne daa jëm ci lu moom, saa boo ñëwee boo ko waxee moom soxna si dan la ko jox. Maanaam lépp lu waay di sàkku ci moom soo ñëwee danga ko fekk, waaye dañ la fajal say aajo te booy dellu doo dellu ak loxoy neen, maanaam doo dellu ci ñàkk am la taxoon nga ñëw ci moom soxna Jaara. Mu daal woon man ayyabuha bila qawlin wala amalin yazri alayha fa kaana allahu dayyaana. Képp ko am te ni yaa ngi sikkal soxna Jaara ci lu dul wax wala jëf, na ko leer ne kooku de def na ko gàccaal, ndax kat moom dafa nekkoon koo xam ne ku daan jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala la woon moom soxna Jaara. Mu ne in zaaraha jaa'iun aw zaaraha dhami'un zaara bima indaha sab'ana rayyaana. Nee na soxna Jaara mii de nit bu xiifee ba ñëw seetsi ko ci këram, wala nit bu maree ba ñëw siyaare ko ci këram, buy dellu de day dellu akub reggaay, buy dellu day dellu ak màndi, maanaam dana ko jox mu lekk ba suur, waaye dana ko jox mu naan ba màndi. Kon ku ñëw am aajo yi lekk ngir xiif, dana la leel ba booy dem nga fàtte sab xiif. Ku ñëw ngir am aajo yi mar, dana la jox ay naanu ya gën a teey ba booy dem nga fàtte saw mar. Yaa taaliban nailan fasal li jaaratina wamrul biha talqa ixsaanan fa ixsaana. E yow mi nga xam ne da ngay sàkku ay may, maa ngi lay digal demal ci soxna Jaara nga ñaan ko. Soo ko ñaanee de loolee nga bëgg danga ko am. Rombal ca këram wala rombal rek fa mu nekk, su ko defee da nga daje ak rafetal ginnaaw rafetal, maanaam moom ay rafetalam day tegaloo, bu jàll rek beneen ñëw. Kon ku mënoon a rafetal la, ku mënoon a joxe la, waaye ku mënoon a xeetlee la, waaye ku mënoon a dimbalee la moom soxna Jaara. Mu ne kam mustainin ataaha wa hiya tunjiduhu fartadda yunjidu insaanan fa insaana. Mu ne ñaata baraana ci nit koo xam ne dafa ñëw ci soxna Jaara di sàkku ndimbal, soxna Jaara dimbale ko ba muy dellu moom mi doon sàkku ndimbal mujj na di dimbale ay nit, di dimbale ay nit, di dimbale ay nit. Kon nit dana ñëw ngir am lu muy sàkku ci moom, soxna Jaara jàppale ko ba moom bu delloo fa mu jógee woon day jàppalewaat ay nit ñu baree baree bari. Wa kam balidin ata lil ilmi sayyidaha fartadda yu'limu saxbaana bna saxbaana. Na baraana aji ñàkka xam, baraana ko cuune, baraana ko xamul dara, koo xam ne ñëw na ci kër ab sangam di Maam Moor moom soxna Anta Sali Kan ngir sàkku xam-xam, waaye ba mu delloo fa mu jóge woon mujj na doon ku fees dell ak xam-xam ba mel ne Saxbaan Ibnu Saxbaan. Ne Saxbaan kuñ xam la ci xam-xamu balaaxa, ci jàmbaare ci ak géeju ci lool. Mu ne wa kam xaraira illatin xamul na fala yudkarna min dhikriha id xawsuha baana. Nee na di baraana ay gor yu kawe daraja yoo xam ne mujj nañ giim, kenn dootul tuddati seen tur ginnaaw bi nga xamee ne sangub jamonoom feeñ na di Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, te suñ boroom mi ngi ko jaare ci as-sayida al-karima soxna Jaaratullahi Maryamu Buso. Mu daal di wax ne amal bilaada jamian matxu jaaratina fallahu yumlikuha yumnan wa iyaana. Mu ne Yàlla na mboolem réew yépp matale di tàgg dëkkandoo Yàlla bu jigéen bii di soxna Jaara. Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala may moom soxna Jaara barke, waaye Yàlla nañu ko may ñun ñii nga xam ne ñoo koy tàgg. Mu daal di koy tëjee bayit bu neex, daal di wax ne amma abuha axuha xaaluha fahumu xayrul masayixi axlaaxan wa adyaana. Mu ne waajuram bu góor moom soxna Jaara di sëriñ ma Buso Awa Mbaay ak mbokkam ma nga xam ne moom la bokkal lépp di sëriñ bu soobe Buso ak nijaayam di tafsir Mbàkke Numbe. Mu ne ñoom de ñooy sëriñ si gën ci sëriñ si ci jikko yu rafet yiñ jikkoo woon Ak diine ju wér joo xamante ni amee woon nañ ko, muy mbokk yooyu nga xam ne ñoom la bokkal. Kon da ngay gis ne xasida gi Sëriñ Masamba Mareema Diop leeral na ci ne Soxna Jaara ci askan wu sell wu laab la bokk. Ndax xam ngeen ne Soxna Jaara soo toppee askanam day delluwaat rek ci Mbàkke ak Buso. Ndax Sëriñ ma Buso Awa Mbaay mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen, waajuram bu góor moom Soxna Jaara, soo toppee càllale gi day dellu ba ca al imaam al Hasan Ibnu Ali di sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Moussa Ka sax am na way yum ci def yoo xam ne topp na càllale gi mu tàmbalee ci Soxna Jaara ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom ab sharifa la, ci càllaloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Waaye bu dee waajuram wu góor moom Soxna Jaara moom lañ doon wax noonu. Waaye bu dee waajuram bu jigéen di Soxna Aysatu Waalo Mbàkke, moom it soo toppee ak càllalam day dellu ci Maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram Mbàkke mi nga xam ne mooy maamu daanaka mën ngaa ne kilifa yu ràññiku yi nekk ci Sénégal, ndax mooy maami Serigne Touba, mooy maami Cheikh Alhaaji Malick Sy, mooy maami Alqaadi Majaxate Kala, mooy maami Serigne Hadi Touré Faas ak ñeneen ak ñeneen ñu ràññiku ci réew mi di réewum Sénégal. Kon moom ci càllala gu ràññiku la bokk moom Soxna Jaara. Waaye leeral na ci biir xasida gi taxawaayam bi mu amee woon ci mënoon a topp Yàlla boroomam, waaye yemutoon rek ci topp Yàlla boroomam, waaye da doon topp boroom këram bi nga xam ne moom la ko suñu boroom booleeloon, mooy Mammoor moom Soxna Anta Sali Kan. Wane na tamit Soxna Jaara ni mu daan jëflanteeg doomu aadama yi ci jëflante boo xam ne da koo tegoon ci laabiir, ndax du toroxal kenn, du jànni kenn, du wax kenn lu ñaaw, mu saxuloo wala sax muy dàggasante bañ naan kaay leen àtte Soxna Jaara ak diw mu saam. Loolu kon jikko ju rafet lay wane. Waaye wane na ci biir it ne Soxna Jaara de képp ku masaana am soxla, aajo jum mën a doon, soo ñëwee boo ko seetsee aajo jooju dañ la ko fajal. Bu doonee mar moo la fa andi, booy dem da nga naan naan ya gën a teey ba fàtte saw mar. Bu nee ne ab xiifit moo la fa andi, dana la jox ñam ya gën a teey ba boo demee nga fàtte sab xiif. Waaye wax na tamit taxawaayam ci ni mu daan jàppale Mammoor ci daara ja, ak it ni nga xamee ne noonu la ko suñ boroom mayee doom yu ràññiku, rawatina si Ahmad Bamba mi nga xam ne ba mu feeñee rek daanaka maneef naa ne képp ku baax te jiitu woon da nga daal di giim ñuy tudd sëriñ bi te tuddatuñ la. Waaye mu wax tamit ñi nga xam ne ñoom la bokkal niñ doonee ay royukaay ci diine, waaye niñ doonee ay royukaay ci jikko ju rafet, mooy waajuram wu góor di Sëriñ Mabusa Awa Mbaay ak mbokkam mam bokkal lépp di Sëriñ Muhammadu Buso, muy Sëriñ Busoobe, ak nijaayam ji nga xam ne mooy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Kon ñi ngi ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala gën ñoo fayal Soxna Jaaratullaahi Mariyamu Buso ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom la doon taxawee ci lislaam, taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom la doon taxawee ci xam-xam, taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom la doon taxawee ci jàppale ñi nga xam ne ñoo yeyoo ndimbal, te gën koo dolli ay leer ak i maqaama ak i may. Ndax kat jigéen la joo xam ne képp kuy jigéen war ngaa roy ci moom, ndax kat ak dundam gàtt na lool, waaye soo ko jàngatee càmbar ko da nga gis ne dund gu fees dell ak njariñ la. Kon yéen jigéen ñi, royukaay baa ngi noonu, muy Soxna Jaaratullaahi Mariyamu Buso. Góor ñeet kenn ku ci nekk na jàpp ne mën naa roy ci Soxna Jaara, ndax jikko yi nekkoon ci moom jikko yu baax yi ñépp ko mën a roy. Xëy na nag mel ne Soxna Jaara moom yombul, waaye kenn ku ci nekk rek mën ngaa roy ci moom dara. Bu déggee ne daa mënoon a muñ, nga jéem a jël muñ ga. Soo déggee ne daa yaatu woon, nga jéem a jël yaatu ga. Soo déggee ne daa tabe woon, nga jéem a jël tabe ga. Kenn ku ci nekk rek am na loo mën a jëlee ci moom daal. Kon ñoo ngi jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.